عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Serigne Touba. Mbokki jullit yi yu tedd yi fi nekk, rawatina mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla bu baax ci bis bi, julli ci yonante bu tedd bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ñi ngi nuyu ak ziyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Ñi ngi nuyu ak ziyaar bu baax Serigne Cheikh Ismaahil, xalifa Serigne Mamor Diarra, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di fàttaliku sunu wajur wa Serigne Sam Mbacké Ndoka, di ko ñaanal yal na ko suñ borom dolli ay leer ca barsaq ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb bis bi, ndax liggéey bi lu ko ñoroon la, luñ daan ànd ak moom la ci waxtu wi. Kon ñi ngi koy ñaanal yal na ko suñ borom dolli ay ngëneel ak i leer ci barkeb bés bi, ci barkeb Serigne Touba, barkeb borom Sam. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax ku ne xam na ne ay nit boo leen wooyee ba mu ñëw, da nga leen wax loo leen di doyee, wala da nga leen wax li leen fi dajale. Kon tey di bisu Serigne Mamor Diarra, màggalu Serigne Mamor Diarra 2024. Li tax ñu woote ci nit ñi nag, borom Saam Serigne Touba dafa wax ne nañ ko liggéeyal. Ku nekk mën ngaa am façon boo koy liggéeyale, mën ngaa dem samp daara alxuraan di jàngale, mën ngaa dem di def leneen di jàngale, waaye liggéey bi gën a ñor mooy bis bii nga xam ne moom la ko seex, moom lañ ko tànnal, nga xam ne mooy bisam moom borom Saam. Mooy bu ñëwee nga fexe ba maanaam boo ci mënut itam bu la ci kenn man. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax na ci bis bi, ci mbooleem xeeti façon sant yëpp. Alhamdulillahi allazi li ahsana ihsaanu man laysa yasaalu muhsina. Ñi ngi sant Yàlla sunu digganteeg sunu borom, waaye ñi ngi sant sant ji nga xam ne moom moo ñu war ci suñu digganteeg mbindeef yi, waaye sant gi Yàlla war ci santam ak jaamam yëpp, mbooleem xeeti façon si yëpp, sant yëpp daal na ngeen xam ne ñi ngi koy sant ci bis bi. Borom Saam nag muy Serigne Touba dafa wax ci moom loo xam ne benn bu ci nekk rek doy na misaal, ndax yaakaar naa ne Serigne Sam Mbacké Ndoka dong doy na ak màggal, ci num ragale woon Yàlla, ci num doon jaamoo Yàlla, ci num jube woon ak num fonk woon borom Saam. Ndax borom Saam mii de nit ñi dañ ko daan liggéeyal. Serigne Touba ñi daan liggéeyal borom Saam, bu ñu demee ba waxtu lool yi ñëw ci borom Saam, borom Saam danaan leen dem leen jigéen ji ku baax. Bu ñëwee ci Serigne Touba, Serigne Touba danaan leen ba kenn ku bokkul ci yéen nekkul ci yéen. Ban ne ko déedéet. Mu doog a dajale leen mag ñam ko daan wax, Serigne Ismaïla Saaw ci la bokk, mooy wajuru Serigne Fallou Saaw, jàngal na Serigne Sam Mbacké Ndoka. Serigne Touba moo ne ko borom Saam ku ko dammal ab bant la wax, képp ku ko dammal ab bant Yàlla sunu borom moo lay njëkk a fay, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fay la, man Serigne Touba ma fay la, te moom Mamor Diarra am nag fay te dana la fay. Dammal bant la wax. Kon nan xam ne màggal du ay caaxaan, dajale nit ñi. Te nag moom dafa am ak façon jaamu Yàlla go moom la jëloon muy jaamoo Yàlla, muy berne. Nga xam ne daan na laaj moom lan lañ koy jëwee. Ñu ne ko sa julli guddi yi, maanaam nga xam ne 100 rakk la daan naafila guddi gu jot, ab gàtt la daan rey reerub dëkk, moom moo ko xamaloon ku ne, nga xam ne gàtt la daan rey, woo ñi ko wër ci Mbàkke, muy njóobee nag fépp li ko wër ci Mbàkke ñu ñëw. Buñ ñëwee mu jox leen ñu reer ba noppi, mu commencé 100 rakkaam yi, ñoom ñu commencé seeni wirdoog seeni julli ba fajar jot, mu jiite leen julli, ku nekk dem. Noonu la saxoo ba bis bi muy génne àddina def na ko. Kon yaakaar naa ne kooku borom Saam mbër la ci jaamu Yàlla, ndax 100 rakk, mbër la ci xam-xam, waaye mbër la woon ci joxe ñam ci berne. Moo tax ma naan ko moom Mamor Diarra joxe ñam, moom joxe ñam ak berne ab cëram la, amu ci kem. Ku ko bëgg jugal nga war a ba xam joxe ñam amu ci morom, naafi la guddi amu ci morom, lu ne amu ci morom. Moo tax li Serigne Bara doon ko wax moom Serigne Touba ne ko borom Saam da daan wóor bëccëg yi, waaye naafi la kat gala woon da daan naafi la guddi yi. Mooy jëmm ji nga xam ne day yendoo woor.
Waaye du ci yam, bu guddee day fanaanee naafila. Nga xam ne noonu la ko woyee, Serigne Fallou way ko, Serigne Baara moom Serigne Touba way ko, Serigne Modou Moustapha way ko. Serigne Modou Moustapha moom Serigne Touba ñëwoon na Mbàkke toog ci kër Mamor Diarra gi, daan ne kër Serigne Mamor Diarra gi moo gën kër yëpp, daan ne kër Serigne Mamor Diarra gi na ngeen ko fonk, ndax bu ràppee day waral barab yëpp ràpp. Moo tax Serigne Fallou moo ko defal jumaa ci buntu kër gi. Nee na Serigne Fallou bi mu ko defaree jumaa ji ba noppi di ko tijji, Serigne Fallou daa ñëw woote mbooloo mépp, daane bu doon tijji jumaa dong mën naa yebal Cheikh Mouhamadou Bassir, mën na ko. Waaye damaa xam ne borom saam donga boo ko jàngalee amal na la àllarba, te borom saam lenn képp moo ko doy àllarba mooy jumaa. Moo tax ñu ne Alhaaji Fallou Mbakke ba mu ko defalee jumaa ci buntu kër ga ngir ñu cey jullee, bu mu ñëwee ngir ubbi ci jumaa jooja daa yéeg ci kaw minbar ba nag di xutba, daan ne bu doon ubbi jumaa dong rek mën naa yebal Basiru mu dox ko, waaye damaa xam ku la jàngal ameel nga ko àllarba, daan ne te sëriñ bu ne ameel na ab siñ daaraam borom ba ñëpp xam te mooy àllarba. Loolu àllarbay Cheikh Mouhamadou Fadal ci borom saam mooy jumaa ji nga xam ne moom la ko defal la borom saam. Sëriñ Fallou itam waxaat ci Sëriñ Touba ne Sëriñ Fallou moo tax Sëriñ Modou Moustapha bu mu waxee loolu ñu ne kër borom saam ngir saa yu jag, kër Mamor Diarra saa bu jagee kër yëpp jag bu mu ràpp, ngir day waral kër yëpp maasi ràpp. Kër borom saam heure bu jagee kër yëpp jag bu mu ràpp, ngir day waral kër yëpp maasi ràpp. Mooy ndeyi kër yi ñëpp fii lañ taale, ñëpp fii lañ nampe ba sur ba yaale. Kon nañu xam ne bis bi mooy bisu Serigne Mamor Diarra, bis bi bisu xam-xam la, bis bi bisu ndam la, bis bi bisu jaamukatu yàlla la. Moo tax Serigne Fallou ne ku dul ku sayxu Bamba jur joxoon la sayxu Mamar Diarra mi ma yar, mañ Fallu Mbakke maa la raw saabaat ci kaw, waxuma ngir ndamu damaa doonul ku ndaw. Jàngal na Sëriñ Fallu moom borom saam ba def ko fóore, jàngal keneen te moo ne daawul dóore. Moo tax képp koo xam ne yàlla sédd ne la nga bokk ci Mamor Diarra, nitug yàlla ku ne day def li mu war a def dem, waaye ñam fa bàyyi ñu bokk ci ay njabootam, ay deretam, mooy sëtam, doomam, lu bokk ci moom lañ leen fa bàyyee ci diina ci lislaam, bu continuer ñoo ko wëyal, bu continuer wul ci ñooma. Waaye nañu xam ne Mamor Diarra lim fi bàyyi lu ne njaboot gi ñu ngi ci góorgóorlu luñ man. Sunu wayjur Serigne Sam Mbacké Ndoka bay na ci sasam aw waar ba wàcc, ñun ñu nekk ci di ko ci roy. Kon bis bi daal daayira Taxaw na Rabbina bi ak mbokk yi fi teew yëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yàlla nag ci barke borom Saam yàlla nañ ko yàgg fekk ay at yu bari. Ndax màggal du caagi ne dañuy dajale lekk ak naan, berne am na danañ togg ay lekk naan jox nit ñi, ndax loolu benn tibu ñam nga jox ko ku xiif mu lekk moo gën tabax junniy jumaa. Wa luqmatun tasudu bannal jaa'ihi afdalu min binaay alfi jaamihi. Waxuñu moo yam ak moom, waaye dane moo ko gën. Kon yaakaar naa ne daayira bu jug fitiku te màggal ku ne xam ne alal moo koy def ak ñaq ak doole moo koy def. Ngir lan def ko taalibe yi, ngir ku ñëw xam ne bisu borom saam tey ji la. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm. Moo tax màgg doole lu nekk moo koy def, moo tax liñ ciy def yàlla nañu ko borom saam nangul. Nañu xam ne daal képp ku ñëw ci màggal gi, moo xam mu ñëw dem ziyaare barab ba dem, moo xam mu ñëw dem xiyaala dem ziyaare ji xalifa ba dem, moo xam sax xamul borom saam nu mu demee, waaye ñëw na lu mën di am dem, na xam ne ñeenti fay yooyu dana daje ak moom. Te nag bari na ñoo xam ne bu ne borom saam ku ko liggéeyal am ñeenti fay, am ñeenti fay, màggal gu jot danañ ko wax. Ndax xam nga li tax ñu di ko wax, dafa amul lu ko gën a rëy te Serigne Touba moo ko wax ci moom. Loolu moo tax màggal gu nekk ñu xam nga ku ne Serigne Touba rek bu la fayoon doy na, borom saam bu la fayoon doy na, yàlla bu la ci fayoon doy na, waaye ñeenti fay da ngeen a jàpp ne nag ñeenti fay yooyu nit da koy def rek dajeeg moom fii tey, wala muy daayira bi ban ko sampee ba léegi màggal Mbàkke bu jot wala daayira bu jot ma di leen wax ñeenti fay. Xam na xam ma ba xam gis ngeen ko, xam ma ba xam gisagu leen ko, waaye nituk yàlla boo ko liggéeyalee, man ma ne nituk yàlla boo ko liggéeyalee, nit ki mën naa doon ko waroon a faatu ci at mi ñu yokk ab digam. Nit ki mënoon naa doon ku jag gàtt wërsëg ñu yokk ab wërsëgam. Nit ki mënoon naa doon nga xam ne am ndog naroon koo dal ñu fegal ko ko. Moo tax ñu ne ab jullit bu tàllalee ay loxoom ñaan yàlla sunu borom, ñaan googu faaw yàlla nangu ko, waaye ci ay façon mën na ko koo defal ci loo xam ne moo gën li mu ko doon ñaan. Xam ngeen li ma wax, nit ki bu doon ñaan alal wala oto wala nangam te fekk bu ko amee jóge fi du ko jariñoo, lu muy jariñ suñ borom fegal ko loola. Moo tax liggéey bi mën na noo muccal adduna ak alaaxira. Te fay yooye nag nañ ko xaar ëllëg, ndax Serigne Touba moo ne lépp lu ab taalibe di bëgg ci man di li Cheikh Ibra Fall ba mu ñëwee ci Serigne Touba dane kon lu am mbaarum nga tax sax waxante woon na moom ci àdduna, soxlu ko fi woon. Nga xam ne bi barke bi demee ba bari dafa dem Serigne Touba ndax ne ko ëllëg dese naa fa dara. Mu ne ko loolu na nga xam ne day mel ne ndab loo root ba yenn ko, Toqi toqi ndox ya cay wàcce mooy barke bii nga gis ci àddina. Waaye lan waxante woon dara du ci dañ, lépp da nga ko gis yowmal xiyam. Kon suñ liggéey bii ñu jaayante ak borom saam, lépp ñu ngi koy xaar yowmal xiyam. Wajha rabbi lahum bilantiha baxdal mamaate kulla xayrin yustaha. Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu ab taalibe de xeemam wala mu di ko bëgg na ko xaar ci kuusu bàmmeel. Kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri sikrin xad rusim. Sëriñ Tuubaa ci la nu wéeru te bépp taalibe bu wéeru ci man mucc na, te it lori àdduna ak alaaxira da koy teggi. Kon ñun nañu xam lin am, ñu jàpp ko te góorgóorlu, duñ ko ndamo, waaye daal nañ xam ne ñu ngi ci waar wi, ñi ngi liggéey. Nan xam ne màggal gi bésu tey bésu Sëriñ Mamor Jaara la. Bésu tey bés la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ne ku ko liggéeyal ma fay la. Bésu tey mooy bésu ki nga xam ne bi mu génnee àdduna ba dafa fekk Sëriñ Tuubaa ci résidence surveillée muy Njaareem, nga xam ne moom bëggoon a ñëw taxawul ko boppam, waaye tubaab yi ak gàllankoor yu am moo taxoon mu yabal Serigne Mbacke Bousso ne ko yóbbu ko ca nijaayam Serigne Bousso bee doon na ma laaj wéttal. Waaye wax Serigne Mbacke Bousso ne ko boo àggee ban koy bëgg a denc na nga wax li mbooloo mépp ñu déggu, ne leen na nga seere ne borom saam jëmm ju tol nii ba Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàccee ca Madina ñu tiim ko ba léegi jëmm ju tol nii jaar faatuwaatu fi ci kaw suuf. Te xoolal li ci jaar ci ay aqtaab, ay awtaat, ay nit yàlla yu baax, jëmm ju toll nii jaaraatu fi. Serigne Moustapha Bito moo tax mu daan wax ne Serigne Mbacke Bousso Serigne Touba ko yar, jeexal na téere yi du waxe bakkan. Kon nañu xam ki ñu liggéeyal, ku ko damal benn bant Serigne Touba dana la fay, te ñun fay googu moom la ñuy soxla. Woote wun ñii ngay gis muy site internet yi ngeen gis ñu woo leen tey ñu ñëw, muy Ibrahima Khalil Diop, Sin Mut Jang mii ak ñi ñëw ak ñi waroon a ñëw ñëpp. Xam nga luñ ci jublu, lu baax boo koy def da nga koy tasaare, ndax ay nit a ngi financé ay millions ci loo xam ne du dara, ngir lan def ko ci bopp nit ñi ngir ñu gëm ko topp leen ci. Kon tey bisam loolu leen ci jublu, xamal leen jëmm ji mooy kan, te li ma leen wax ci moom Serigne Touba moo ko wax ci moom. Serigne Touba nee na fu sama dara newoon te daray borom saam newu fa, loola dana fa jugoo te dootu fa ñëw. Kon képp ku yàlla sédde jox la Mamor Jaara, xamal ne am nga cër ci Soxna Jaara. Képp ku yàlla sédde Mamor Jaara, xamal ne am nga cër ci Soxna Jaara. Te moom ab jàngalekat la woon, ab yarkat la woon, nga xam ne ku nekkoon ci moom rek mujjoon nga doon nit ku ñu naw, mujjoon nga doon nit ku raw. Kon loolu moom lañ leen doon wax ci bis bi, di sant yàlla bu baax a baax nag, di wax ci jamono yi itam ma àdduna ji jamono yi ñu toll, nañu gën a dëgëral sunu taalibe, nañu gën a maytu ñi nga xam ne dañuy wax lu amul. Te it loolu danaa ci leeral tuuti jamono ji fii ñu toll nag, muy nguur, am na nguur gu fi jóge, am na nguur gu yees gu ñëw. Lii ku ne war ngaa am loo ci jànge. Du ma tudd seeni tur ci bisu borom saam bi, waaye ku ne xam na ne yàlla moo yor ab cëram di ko jox ku ko soob te kenn mënu ko koo xañ. Ku ne lii am war na cee mën a gëmewaat yàlla. Ku ne xam na ne lii am ci ginnaaw war naa gën a mën a dolli taw itam, ku war naa gën a toll taw itam. Ñii itam muy nguur gu yees gii di ñëw ak ñi nga xam ne ñoom lan àndal, nan jàngat ñi ci seen ginnaaw. Ku ne xam na ne ñii fi toog, ñi fi jóge, seeni pexe bu ko yàlla nasaxalutoon jële leen fi duñ fi jóge. Ku ne xam ne ni ñii fi toog liñ doon fexe ci moom bu sotti woon duñ fi toog, waaye yàlla moo ñëw ak coobareem. Ñoom nag muy nguur gu yees appel bi nga xam ne mooy jógee fii, waxuma nag ci turu xalifa général wala turu Sëriñ Seex Ismaahila, ci sama waxi bopp laay wax, man ci sama waxi bopp laay wax. Nañu xam ne ay nit dee nañ ci ñoom ngir ñu fal. Nañu xam ne ay nit ñu baree baree bari, ay nit ñu bari, ay kilifa yoo xam ne mën naa tudd seeni tur fii, daan nañ leen ñaanal yàlla suñu borom musal leen, teg leen ci réew mi, ay kilifa yu baree bari. Te kilifa yooyu ñoom duñ leen gis, ndax kilifa yooyu duñ jug di dem ci état, état du jug di ñëw ci ñoom. Kon léegi man li ma leen di conseillé rek mooy lenn li nga xam ne bu ngeen ko defee àddina bépp jariñu, ñëpp gis ci seen bopp, mooy li ñëpp bokk te kenn mënu koo, li ñëpp bokk te kenn mënu koo séddoo, ngeen wàññi lépp, te mooy wàññi dund bi. Bu nee wàññi dund nag, busu busu yi buñ jàpp ne maanaam ay wàññi ceeb bi dong, ceeb dong du dund. Bu nee dund nañu xam ne wàññi ceeb ak diw ci la, wàññi ndox mi ci la, wàññi courant bi ci la, waaye wàññi ciment ak fer ak lépp ba ku bëgg a tabax tabax, ku bëgg a lekk di lekk, ku bëgg a tukki tukk, wàññi fañ mi ba noppi maanaam teg tamit réew mi ci yoon ba kenn du jaay doole kenn. Lii ku ko def jariñ ñëpp ci am réew. Ñun loolu mooy liñ leen di wax. Màggal gi du màggal goo xam ne dañuy woote nii de, waaye danañ ci wax appel yoo xam ne ngir bëgg ñëpp jariñu. Beneen bi ci topp itam mooy yéen site internet yi maa ngi leen di sant, waaye bari na luy am loo xam ne ñi ngi tasaare seen, ndax bi élection yi jubsee Bari na ñu baree baree bari di génnoon di wax ne diw day falu wala diw du falu. Bu ngeen jàpp ne xanaa moo léegi saay maanaam maa ngi koy wax fii te damaa bëgg ngeen jàllale ko. Képp koo xam ne mbir day am di bëgg a xew mu ñemee toog di ca wax rek, kooko du nituk Yàlla wala amul benn cër ci Yàlla. Ndax ku ne xaw na ne lawhul mahfuz alli wala joo xam ne suñu borom dafay bind ka far comme ay saa. Nga xam ne yow mën ngaa xool aw tur léegi gis ko ca lawhul mahfuz ne diw daa war a dem sawara, na génn, diw daa war a dem sawara. Kon tey bu ma ko misaaloon ci kenn fii, ma xool ku ma ko war a misaal, ku war a dem sawara kenn, ma xool te ma ko misaal, ah waa ma misaal ko ci yow, waaw nu mu tudd, waaw. Kon mën na noo xool koo xam ne dañ ne dafa te moo gën koo xam ne dafa war a dem sawara, mu dem na génn, mu dem ci sëriñ boo xam ne bu mel ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko, Yàlla far aw turam ca sawara yóbbu ko aljana. Loolu day am. Nga xam ne mbir mën naa am mbir lu matul maanaam une semaine suñ borom changé lam doon def. Xam nga kon élection yi jub seeg ay mbëri làmb yuy bëreeg nangam ak nangam sax kilifa diine waru cee wax. Waaye nag fi mu doon nii képp koo xam ne tàllal na la micro comme ku mel ne man nga ne suba nangam day am, suba élection yi kii mooy gagné, Yàlla xam na ne ñu bari ban koy wax xamuñ ci dara, danoo bëgg a jàll rek. Loolu bu dogalee mu am dañ doon tànnantu, bu ko defee addina bi ñu bari di dem ci ñoom ñu di leen nax, te nañ xam ne ña jàllale loolu am nañ ci responsabilité, ndax kii sàcc ki ko jaay jaasi ñoo yam képp, ñoo yam donc. Kon lu ñuy jàllale na doon loo xam ne lu mën a jariñ nit ñi lay doon. Te it ñi nga xam ne neewoon nan diw day falu, nit bu nee diw day falu ba diw falu bu mu tax ngeen gëm ko, bu ngeen jàpp ne lam waxoon am na de, da doon tàndatu rek far suñ borom dikk ak dogalam. Ñene woon maanaam diw du falu, bu diw du falu mu falu bu mu tax ngeen weddi leen, xëy na leen wax gisoon nan ko de, Yàlla moo ñëw ak dogalam. Gis ngeen Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu wax ne am na benn waay gu mas a gis jigéen ju toll diggante, mu ne ko sa doom ji góor lay doon, doom ji juddu doon jigéen, ñu ne ah wàlliw sàngam wàlliw sàngam waxoon na ko, mu jàkk mu ñu jàpp mu jàkk sikkinam daan ne sunu borom moo bëgg a rusloo waa ji, waaye bi ma koy wax maa ngi jàkkaarloog li koy taxaw doon góor. Xoolal suñu borom moo ci jubloo wane sañ-sañam ak kattanam, kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf, loo xejj xejj buur bi làq lay yëf. Kon loolu nañu ko xam bu baax a baax, loolu laa bëggoon a leeral. Xam-xam yu nëbbu yi Yàlla moo ko xam, buñ koy jéem a wax te sax suñu borom bu ñu ko xamaloon ñun waru ko nekk. Léegi wax gi lu muy jariñ, léegi boo ko waxee nit ngir bëgg wax ji jëriñu dara, nit Yàlla yi Yàlla de xamal duñ génn ci réseaux sociaux di wax, déedéet. Yu nëbbu yi xaybu Yàlla moo ko xam, nañ ko bàyyi ak moom ak i coobareem, nu ko soob noonu lay doxale. Ñi ngi sant Serigne Touba bu baax mi nga xam ne sunu texe ci moom la ko Yàlla jaalare, mooy liggéey bi mu liggéeyal Yàlla ci géej gi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla nangu ko, moo ñoram mu ñun ñëpp. Bu dutoon ak loolu ñun ñëpp ñu dem sawara, te ba ko Yàlla nangoo yaa rabbana di ñaan sunu borom ak waccal defal bokkuñu, booy ñaan ak booy moo tax léeg-léegi yaa rabbana yi nee na dana ko tudd juróomi yoon, julli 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 juróomi la ciy jublu. Yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana askur sax yana bil muntaxa muxtare, maanaam yaa rabbana fu mu ko tuddi rek dana ci wax juróomi yoon. Bi mu demee ba Yàlla nangu liggéeyam boobu nag dana iccar rujuhi, Yàlla defal sama dellu si gi illaa xam yi sahadatana, muy taxeeg nit ñëpp, wala tak fi naa yow ma jamxil xalqi niiraana, looloo ñu fegal sawara. Waaye habli bi fadlika, xoolal ngëneel kaw nii sarmadan faraxal ngeen lu nekk lil muslimina wa qallit fii ka busraana. Kon nañu Sëriñ Tuubaa sant la moo war bu dee ku dañuy gor, ku ko deful far moo mat a yarlu, képp ku doon góor nee na la waaw góor, xam na ne yaay góor yaa mat a nawlu. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Lii moom laa bëggoon a wax ci bis bi, lii moom laa bëggoon a wax ci borom saam, lii laa bëggoon a wax nag incha allah rabbi ba guddi, ndax damay bëgg bu guddee Serigne Moustapha def conférence bi ak yeneen waxtaankat yi ñëw. Man appel bi may def ma wax ko ci bëccëg gi, bu ko defee ñëpp dégg ko, bu guddee ma bàyyi ko Serigne Moustapha. Waaye maa ngi sant ñëpp, képp ku fi teew rek góor ak jigéen maa ngi lay sant, di ñaan yal nañu Yàlla may ñu fekkewaat ko at yu bari, te liggéey bi yal nañu ko Yàlla nangul ci barkeb Serigne Mamor Diarra. Ndax maanaam du ay caaxaan, moo tax Serigne bi ne ñaq del xool fi ngeen koy dugal, ndax maanaam fu saw ñaq dugg rek sa xol day topp kooka, fu saw ñaq dugg rek sa xol day topp kooka. Moo tax kon nañu gën a ñaqal nit ñu baax ñi, di leen ziyaara, di leen jox addiya, am worma. Loolu daal man mooy li nga xam ne moom laay wax ci màggal gi. Di sant bu baax a baax daal, maa ngi leen di sant yéen bu baax, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant mag ñi, di sant ndaw ñi. Nañu xam ne daal Serigne Touba moo liggéey ab liggéeyam. Yéen a ngi may dégg, ñëw jox ñu ne ñu añ leen, maanaam waaye tijjiwut bool bi yam ci de, waaye dañoo tibb di ñu sexal, sàqamil ñu wanaasu képp la ñuy defal suñu bopp. Kon loolu wanaasu jërul xeeb kenn, jërul wan kenn lenn, lépp Serigne Touba moo ñu ko defal, lépp moo ñu ko defal.
Ndax bu dutoon ak moom ñu dem sawara, te moom moo ñu ko wax. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax ci bis bi, ñi ngi sant bu baax. Ku am ku am faw mu am, ku am ku am faw day am. Te ñun Serigne Touba moom la ñu am, moo ñu gën a lépp àdduna ak alaxira, moo ñu gën a lépp tey ak ëllëg. Moo tax ñu ne ko yow rek yaa futti ku bay ba denc say dagg yu rëy, ñu ñëw nga jox tere, nga jox ñu cere ju doy, Mbàkke suñuy xol sedd na. Kon Serigne Touba li ma ci jubloo wax mooy xasidaam yi boo ubbi rek da ngay fekk mu tàmbalee bismillah waaram julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Yow amul looy defaat, jàng rek ngay bëgg ngay def. Te lu nekk rek ñun lu ñuy bëgg am na lum ñu ca defal. Bu dee da ngaa soxlaa ñaan xarit xasida fastajaab lahum rabbuhum, xasida ak ñaan la, rabbi bi maa yasrahu. Serigne Saliou daaw ko génn, ñaari xasida yi la daan ñaane. Ah, bu fekkente ne da ngaa bëgg xéewal, del jàng Tuxfatul Mutadarrin wala Wakaana Xaqan. Bu dee da ngaa bëgg a mucc, del jàng waxaani ak sindiidi. Bu dee da ngaa bëgg àgg ci Yàlla comme sa xol bi tawhid, del jàng jës bu ak bismillah ik fi nii. Ñun Serigne Touba lépp la ñu defal, lépp la ñu defal, bàyyiwul dara, luñ bëgg rek mi ngi ci. Kon moo tax ñu ne ko yow rek yaa futti ko bay ba denc say dagg yu rëy, ñi ñëw nga fob cere ju doy, Mbàkke suñu xol sedd na. Teral ñu fii, teral ñu fee, musal ñu fii, musal ñu fee, baaxal ñu fii, baaxal ñu fee, ba ñëpp naan kii gañe na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sant ñëpp.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.